C'est-à-dire que maa ngi imaginer fi nekk nii taxawaayu mbokk ñi nekk ci géej gi te xamuñu seen ëllëg. Loolu xëy na cas particulier lay nekk, mënoo wax ci ñoom lu dul am yaakaar ñu feeñ ci jàmm ak salaam, parce que nit yàgg na ci géej lu gën a yàgg loolu te mucc na. Donc loolu lañ leen di ñaanal, mais itam di bàyyi xel ci wàllu météo ci fii ak 2 jàpp 3 fan, est-ce que dana soppeeku ngir ñu mën a xayma diire bi ñuy def ci géej gi. Mais li ko sabab lépp nag, Mohamed, xam nga ki mujjee wax sànq ci dem leen liggéey yi te bàyyi wax ji, dafay méngoo aussi ak xale yi dem ci géej gi. Donc mun nga ko jox raison ci benn côté, mun nga ko weddi ci benn côté, parce que ñi dem tey sànku ci géej gi, bu fekkonte woon ni ay jamono suñu géej gi ni mu doon mel ak jën, boo defee 2 kilomètres, 3 kilomètres am jën daal di ñibbisiwaat, xëy na doo dem benn distance boo xam ne da ngay disparaître, wala bu ngelaw li dee ñëw dootoo mën a wàññeeku, wala nga gëlëm ci géej gi. Moo tax benn côté boobu moom du ma ko jox raison, parce que nappkat yi ñu ngi napp. Mais beneen côté bi mu wax, damay ànd ak moom à 100%. Mohamed, ñiy kaas ñëpp ak di yuuxu ci géej gi, xam nga ñu xam ne Sénégal amul jën. Yow journaliste bi ciy def gëstu, nappkat bi dem di nappi bay réer ci géej gi, ak ki nga xam moom mooy consommer, ak mareyeur bi nekk ci diggante bi. Mais am na ñoo xam ni organisation séminaire kese, ñooñu la ñuy laaj nag lobby yooyu ñen ñoo nekk seen ginnaaw. Dafa am solo, dafa am ñaar ñoo xamante ni bii ñoo bénéficié wu ci géeju Sénégal: Union européenne ak ñi ñu ñuy wax les bateaux chinois. Les bateaux chinois, am na ci bateaux chinois yoo xam ni dañuy liggéey ak ay armateurs fii ci Sénégal, comme ay ñoom Sayer Seck, ñu mel noonu nga xam ñoom ñoo am ay bateau. Par exemple, Birahim mun na am autorisation, soxla ñetti bateau, xëy na benn bateau la am mën a indi. Bu ñëwee fii Sénégal soxla na beneen bateau. Kan lay liggéeyal? Du man, du yow, day liggéey koo xam ni am na bateau. Ci nan la ñuy liggéey nag? Loolu industrie la bu am sañ-sañu exploiter bateau am ci biir géeju Sénégal. Léegi nag loolu beneen côté la boo xamante ni bii dafa am ñu leen di xeex, ñoo xam ne ñi leen di xeex contre ñu licence de pêche, mais li ñu contre mooy exploitation wu chinois yi, parce que dafa am lobby européenne bu nekk seen ginnaaw aussi. Foo ñu nangu ko. Koo gis muy attaqué chinois ci ñi demkatu séminaire yi, waxuma nappkat yi de, waxuma mareyeurs yi de, mais demkatu séminaire yi bëgg a xajamal napp gi, ñi ëpp ci ñoom européens yi ñoo ne seen ginnaaw, nga xam ne ñoom dañu am licence di exploiter comme ni chinois yi amee licence di exploiter. Léegi nag ñooñu nga xam ñooy xeex chinois yi tam leen ay dëmm, parce que ñeneen lobby ñoo ne seen ginnaaw, ñeneen ñoo xam ñoo gën a bon sax ci géeju Sénégal, muy waa Europe. Léegi nag bu fekkee dañuy xeex, dañuy xeex de façon globale, jàkkaarloo gouvernement bi, ñu arrêté licence de pêche yi, jéem a dooleel jën yi, protéger suñu nappkat yi. Mais quant à bëgg attaquer chinois bi daganal européen bi, wala daganalal chinois bi attaquer européen bi, ñooñu mooy dem këtu séminaire yi nga xam nappi wuñu, jaayuñu peñe, yenn wuñ jën, lakkuñu keccax, defaruñu tàmbajang, defaruñu géej gi. Ñoom amuñu lu dul mbuxus ma ñuy am ci suufu taabal ji pour nekk coxeur boo xam ni dañ ko jox ay armes pour ñu attaquer beneen partie bi ci des.
Mi ngi noonu, xanaa ñu pëtaxlu ci rek, comme que ci wàllu napp gi la ñuy wax. Birahim wax ne nappkat yi am nañ possibilité suivre météo fii ci Sen TV ci suba gi ak ci guddi gi itam 20 heures ci édition yi, ngir ñu mën a xam bu baax a baax lu jëm ci wàllug temps bi naka la tëddee. Alors dañuy ñëw, Birahim, ci ni ko Hadj Mansour waxee, dem katu séminaire yi, lu ci ëpp moom la coalition des acteurs pêche ak du Sénégal yi wax. Ñoom nee nañu du ànd nañoo ak ñoom par rapport ak ni ñuy xuppee ak xeex jëriñ bi fi nekk ndax seen intérêt bopp kese.
Ñooñu ngay wax ñi Mansour di tuddee séminaire. Mais du Alioune Ndoye lañu njëkk xeex de. Avant Alioune Ndoye, pratiquement ministre de la pêche et de l'économie maritime bu fi taxaw, ñu xeex la. Alors que mareyeurs yi ñoom seen bopp ak les acteurs véritables de la pêche dañoo ñëw toog ne dañu booloo, ñu taxawal lu ñu woowee CAPS. Ministre bi reconnaître ko, acteurs de la pêche yi ñoom seen bopp ñi nekk ci yenn ci ay gox reconnaître également ñooñu di waa CAPS. Donc ñoom, comme waa ji li mu wax ne ni nekk ci ay bureau wala ci ay ONG nekk ci ginnaaw, c'est parce que attention, am na looy am ci ginnaaw. Mooy am na ñoo xam ne tey dañuy bëgg ministre bi jóge fa parce que arrangé wu leen, ndax la ñu bëgg a mbuxum ci lu jëm ci wàllu géej gi dañu ko seetaan. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ni ministre bi arrangé wu leen ak ministre bu fi mën a nekk, parce que kon du ñu mën a def ñoom seeni looxoor ci lu jëm ci wàllu géej gi. Mais ça, il faut que quand même Ñii di les véritables acteurs de la pêche, CAPS bokk ci, te ñu gis ko ci maanaam mboolem diwaan, def nañu ay tournée, am ñu dugg intégré li nga xam ne moom mooy CAPS ca Saint-Louis, ca Mbour, ca Joal, ca Casamance, ci fu mu mën a doon, fépp foo xam ci Yaraax, fii ci Dakar, et cetera. Mais que nañu dem ci ñooñu. Mais leneen li am importance, Mansour mu ngi koy junj, mooy mënuñu nekk tey ci jafe-jafe boo xamee ni liñ naan climat bi indi na ko. Léegi man miy pêcheur ak chaîne alimentaire, chaîne boobu yëpp, muy pêcheur bi, mareyeur bi, consommateur bi, kiy transformé li nga xam ne moom mooy les produits halieutiques, ñooñu ñëpp daanaka di perte parce que y a une situation boo xam ne climat bi moo ko indi. Tu parlais du climat, mais ñoom ñëpp ku ci nekk tàggat nañ la ci quai de pêche yëpp, tàggat nañ leen quai de pêche yëpp am nañu li ñuy woowee la météo au quotidien. Quai de pêche yëpp am nañu ko. Lenn la ñu war a def mooy fexe ba baral li nga xam ne moom la ñu waxoon ni dañuy changer lii di bateau de pêche yi, pirogue yi, gaal yi nga xamee ni moom la ñu xam, pour indi li ñu wooyee des pirogues ou bateau à pirogue plutôt à fibre de verre. Projet la woon, am nañu ci jot, mais am nañu ci jotagum. Donc ci peut-être foofu la ñuy soññ état bu Sénégal à travers le ministre de tutelle na baral loxoom ba nga xamee ni sénégalais yi nekk ci yëngu ci waax bi, di yëngu ci wàllu géej gi, ñu mën la changer pirogue yi.